Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ginnaaw bu ñu sante Borom bi tabaraka wa taala, di julli ci yonentam bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi delsiwaat ci Xisnul Muslim, mu tollook jotaayu 15. Ñu toll ci ñaan goo xam ne nit ki buy génn këram moom la war a ñaan. Ñaan gi nii la tëdde: Bismillah, tawakkaltu ala Allah, wala xawla wala quwwata illa billah. Ñu baamtu ko: Bismillah, tawakkaltu ala Allah, wala xawla wala quwwata illa billah. Loolu mooy bismillah, maa ngi génn ci turu Yàlla, wala lii may def maa ngi ko tàmbalee ci turu Yàlla. Tawakkaltu ala Allah, maa ngi sukkandiku ci Yàlla. Wala xawla, awma kàttan, awma pexe pour xëcci njariñ. Wala quwwata, waaye awma kàttanit pour jeñax lor. Illa billah, ndare mu bàyyee ko fa Borom bi tabaraka wa taala. Kon nit ki buy génn ci këram dafay sukkandiku ci Borom bi tabaraka wa taala, ndax lépp loo wéeru ci lu Borom bi tabaraka wa taala, loolu day daanu, te bu daanoo nga ànd ak moom daanu. Te sunu Borom tabaraka wa taala rek mooy li nga xam ne ñun ñëpp xam nañu du fi jóge, xayyun laa yamuut. Kon ci moom lañ war a wéeru. Nit ki tamit xam ngeen ne amul ay pexe, wala boog ay pexeem bariwut ba mën a xëcc ci njariñ loo xam ni dafay koy jariñ, waaye amul doole it joo xamante ni dafay dàq lor goo xamante ni mën naa ñëw ci moom wala war naa ñëw ci moom. Kon daal nit ki amul pexe pour xëcc loo xam ni njariñ la, waaye amul kàttan pour dàq loo xam ni lor na, lu mooy loo xam ne rek fa Yàlla la jóge. Ndax xam ngeen ne lan yusibana illa ma katabalaahu lana, lépp lu ñu jot rek ci Borom bi tabaraka wa taala la jóge. Kon nit ki buy génn këram na ñaan ñaan gi muy bismillah, tawakkaltu ala Allah, wala xawla wala quwwata illa billah. Kon ñu ngi taxawlu foofu ba beneen yoon incha Allah, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.